Jërë ngeen jëf. Jëwrin gi gàll wàllu wér-gu-yaram ci réew mi di ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr moo xëy ngar dajju xët ñu njëkk Soleil national ak bu L'Observateur. Fii dafay wax, fa ca des dafay waxtaan. Fa muy waxee moo di ci Soleil national. Nee na ci xët mu njëkk ma, mbas mi di coronavirus bi delloowul gannaaw. Yéenekaay bi nañu keroog samedi la ko wax bi muy joxe bilaab 2 weeri jàngoroy coronavirus bi def ci Sénégal ak léegi. Soleil nañu ministre de la Santé ak Action sociale wax na ne ci weer yi ñu génn, limub ñu corona ci réew mi dafa yokk bu baax a baax, jóge ci 190 dem ba ci 1024. Lu ëpp 9707 contacts suivis am nañu ko bi corona bi duggee ci réew mi ak léegi. Def nañu 17 780 tests ci 10 région ak benn ci région yi nekk ci Sénégal, jàngoro ji dugg na fa. Mu ne it am nañu ci réew mi 20 barab yu ñuy fajee ñi corona bi dal. Ni waa kinin gi ñu boolee ci paj mi, Abdoulaye Diouf Sarr wax na li mu leen jural ne njariñ, xamal leen it ne amul benn effet secondaire bu muy def ci malade bi. Ci xët mu njëkk L'Observateur, moom Abdoulaye Diouf Sarr ma nga fay wax li mu jàpp ne mooy dëgg ci taxawaay bi Sénégal am ci xeex bi muy xeex coronavirus bi. Ubbil yéenekaay bi, waa L'Observateur laaj nañu ko lu tax jàngoro ji gën a law ci réew mi ci weer wi ñu génn, mbirum confinement total ak partiel gi ñuy wax, ak ñaata la état bu Sénégal dugalugum ci xaalis ci xeex coronavirus bi. Lu ci nekk, ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr tontu na ci. Tontu na it ci ñaata la ñuy fay Institut Pasteur ak IRESSEF ci test yi ñuy def. Nee na leen bu dee Institut Pasteur, service public lay def, dafa yore budget de fonctionnement am, di liggéey ak i partenaire am ki bailleuram, donte sax ci jamono ji état bu Sénégal dina seetas lëf su mu leen di jàppale. Mbirum dépistage massif, mu di dajale askan wi seet leen, Abdoulaye Diouf Sarr ne loolee boole guñu ko ci suñu plan, te jàpp naa ne du lu gën a ndax mën ngaa dépister Samba altine, doo gis ci moom dara, bàyyi ko moom it mu dem jàpp ne dara dalu ko, moo ngi ci sécurité, ba tax mooy toog fagaro gi ko waroon du ko def. Ca talaata ja mu jël ci jàngoro ji. Artémisia gi ñuy wax ne dafay faj coronavirus te feeñe ci réew Madagascar, fan la ci Sénégal toll? Abdoulaye Diouf Sarr ne ñoo ngi ciy sént, bu yegsee dinañu ci wax, wax ceeg ñañu ca war a waxal. Réeroo gi ñuy wax ne dafa am ci diggante ministère de la Santé ak professeur Moussa Seydi, Abdoulaye Diouf Sarr nee na dara amu ci. Professeur Moussa Seydi ku xarañ la, bokkit ci conseiller yi ma gën a jox dayo ci wàll wi. Li ko gars yi L'Observateur yi mujjee laaj moo di coow li intersyndical bu Pharmacie nationale d'approvisionnement yëkkati, mu jëm ci 2 milliards yu ñu ne dañu ko jënde ay matériel médical, te ñoom intersyndical gi jàpp ne luusa nga ca. Nee na leen lii dëgg tey dëgg moo di moom Abdoulaye Diouf Sarr dañu ko dénk farata, mu di xeex coronavirus bi, te du nangu ay wax ju sew di ko fab bi. Bëgg na lu mu cay def mu doon lu leer naññ. Nee na it jàpp na ne intersyndical bu Pharmacie nationale d'approvisionnement bi, bu ñu waxtaanoon ak direction bi bu baax a baax, kon danañu amee beneen taxawaay. Xamal na waa L'Observateur yi ne ci kaw xeex bi ñuy xeex coronavirus bi, ministère de la Santé dogal bu muy jël, njariñu réew mi, njariñu askan wi akuk leeraange la ciy jiital. Ministre de la Santé moo wax loolee. Directrice générale de la Santé, li mu wax mi ngi ci journal L'As. Yéenekaay bi nañu moom docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye moo ne woon démb gànnu ko Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Fa la weddee li ñuy wax naan professeur Moussa Seydi ak waa ministère de la Santé neexoowuñu. Wax na fay ne coronavirus bi ci di yéeg ak di law fa la toll, ñoo ngi xaar mu yegg ca njombaxtan la, mooy li ñu séntu, ndax bu yéegee ba yegg, wàcc moo ci topp. Mu ne nag ngir ñu yegg foofee, faaw dañu koy séntu fii ak 10 fan yi di ñëw. La Tribune nañu fitna ak coono bi ñu coronavirus bi tekk, ku yóbbu séntu mu yokk ci fan yi di ñëw, ndax wax nañu ne jàngoro ji mën naa durer atu Yàlla. Journal bi gis ne ci guddi yu ñu toll, ci niwaa kinin bi ak ci artémisia gi ci la yaakaar ji wekke. Lu coronavirus bi mi ngi gën di diital ci réew mi. Médina rek juróom-ñeenti cas am nañu fi, boole ca cekkit hôpital yi fees nañu dell jamono ji. Vox Populi nañu ci week-end bi ñu génn 100 cas ak 58 la ñu am. Moo tax léegi ñu corona bi laal bi mu fi duggee ak léegi toll na ci 1182 cas. Anki dina kay moom li ko jaaxal muy dëkk bi di Touba ak na fa coronavirus bi di lawe. Jàpp na ne li ko waral bokk na ci Touba am na fa ñoo xam ne ba léegi gëmuñu ne coronavirus bi lu am la. Li ñuy tere juguñu ci, li ñuy santaane di les gestes barrières umpale nañu ko. Li yéene kaay yu bari umpalewul mooy jëf ji Abdoulaye Pouye, maire bu Mbaaw, jëf. La Sénégal nañu Obama di Abdoulaye Pouye, maire bu Mbaaw, keroog samedi ñeenti ambulance la daloo ngir jàppale ko waa kër docteur ba jafe-jafe évacuer malade jeex foofee ca diwaanu Mbaaw ak li ko wër. Bu nuppi nag yëkkati 10 000 masque ak juróom teg ci ngir askanu Mbaaw. Ñi ci journal Les Échos gisuma leen Mbaaw. Ñaari policiers yu ñu doon fitnaal ca Caaroy ñetti mbar na mu demee, journal Les Échos nañu moo di dafa am ay jeunes yu dëkk ca quartier ba ñoo violé couvre-feu bi. Ñaari policiers yi topp leen di leen dàq, dem ba ca kër ga di waxtaan ak boroom kër ga. Fa la ñu leen songee, dal ci seen kaw, fitnaal leen, gaañ leen.